Suñu poste de santé bi nag ma doon wax.
Waaw.
Awa Diop député lañ koy tuddee. Ndem ci Yàlla si.
Ah.
Oh, ndeysaan. Tata Awa Diop.
23 mooy rendez-vous bi.
Le 23 septembre.
Questeur à l'Assemblée nationale. Moom Waaw.
Tata Awa Diop. Ndeysaan.
Parti démocratique sénégalais. Def fi lu am solo doog a dem bàyyi fi lu am solo it moom lañ fas yéene tuddee suñu poste de santé jokkul xeer.
Qui a été ministre délégué auprès du premier ministre Macky Sall.
Ah kay. Ah kay.
Oh.
Kooku moom kàngam la ci wàllu politique. Tëngéej ay kàngam rek moo fa nekk.
Aywa.
Ñu dem ci tribune yéene kaay.
Yéeg nañ ci kaw.
Ku yéeg ci kaw tribune bi tey jii Mamadou Fofana.
Mamadou Fofana mi.
Li mu wax li dëgg rek la de.
Aywa.
Benno Bokk Yaakaar. Ñun la personne d'Amadou Ba ça intéressé wuñu. La personne de Aly Ngouille Ndiaye intéressé wuñu.
Waaw.
Ay dañuy wax nii rek, dañ bëgg a wax ne des temps bi li fi des bareetul, 5 mois moo ci des, daanaka bareetul. Donc 4 mois. Donc bu fekkee war nga fi wut ay parrainage, war fi installer say cellules ci yeneen région bu si nekk nga bëgg a fa am représentant, xajow fi, mënoo fee battre campagne.
Mais nag faut pas
Mënul ne mënoo fee battre campagne buñ naxante.
Toggoon nañu diir bu yàgg boo xamante ni liggéeyuñu ci gouvernement bi, peut-être qu'ils en ont profité.
Mënul ne ñoom ñooñu ñoom ñooñu ku génn instant bi, ku génn instant bi, opposition bi am na benn longueur d'avance ci yow.
Waaw, loolu moom
Parce que ñoom yàgg nañu dem ci terrain bi. Benn Bougane yàgg na dem ci terrain bi, benn Khalifa Sall yàgg na dem ci terrain bi. Ñoom ñoo leen di gën a peser politiquement. Mënoo ñëw génn tey ji bëgg am ba doole jooju. Bu fekkee da nga na génn après nga fës génne di waxaale pour soutien, nga fës génne nga war a toog.
Aywa.
Ci Benno Bokk Yaakaar nee na fu mu nekk nii nga ne.
Aly Ngouille warul génn.
Non, waxuma Aly Ngouille, man la personne de Aly Ngouille intéressé ma, dama ne li ci des nii, li ci des nii.
Yow li nga wax moom rek nga fi génn.
Mais Aly Ngouille ngi fi.
Yow Yow Aly Aly Ngouille ngay gaaruwaale.
Abdoulaye Daouda Diallo waxagul. Mame Boye Diao li may wax dama ko Li may wax dama ko wax pour Abdoulaye Daouda Diallo.
Aly Ngouille.
Yaa bëgg ma gaaruwaale ko, mais xam na ne gaaruwaale wu ma Aly Ngouille Ndiaye.
Dama lay
Mais dama ne li may wax pour c'est valable pour Mame Boye Diao, c'est valable pour Abdoulaye Daouda Diallo. Dama ne ku si génne instant bii mënoo fee am ay représentants ci 14 régions yëpp, bëgg dem uti ji parrainage, bëgg a battre campagne. Dafa gàtt, nañ waxante dëgg. Li may wax pour ñoom ñëpp la. Man am xaw ma Amadou Ba, mësuma ko gis bu weesoo télé, xaw ma leen, mais dañ nañ waxante dëgg.
Waaye am nañ droit rek bu ñu perte.
Aywa, aywa.
Tribune yéene kaay.
Bàyyi leen ñu
Benno Bokk Yaakaar nee na, wala Tribune nee na Benno Bokk Yaakaar si tasaaroo la jëm.
Ah.
Si tasaaroo la jëm fu mu nekk nii. Ndax Aly Ngouille Ndiaye nag wax fa dëgg neex Yàlla na mu ko waxee woon na ko defee. Ñaani bañ naa la woote. Ful laay jaay Dakar te Dakar du saf ñaari yoon. Li mu wax dafa leer, dane moom ci boppam.
Jolof jolof.
Président Macky Sall xamoon na ne candidat laa waroon doon, ma dëgg bal bi. Kon tey nag buñ tolloo ci moom mu dem, sama candidature day ñëwaat te gisuma lu ma koy teree doon. Donc moom mu démissionné bettul kenn. Aly Ngouille Ndiaye noonu la def. Mame Boye Diao nag fu mu nekk nee nañu soo moytu dana topp nag si tànki Aly Ngouille Ndiaye. Waaye nag fu mu nekk nii nag tëjul buntu, tëj palanteer, wàcc rideau. Ubbi na palanteer bi foo xam ne mën nga fa yër bët pour négocier moom ak Amadou Ba. Xool ma si bët, ma xool la si bët. Ubbi na palanteer bi rek, ñoom ñaar ñu war a xoolante, war a négocier. Naka bul dof de. Bu fekkee waxtaan nañu, bu ñu jubboo moom it mu validé, bu ñu jubboowul rek mu def ne Aly Ngouille Ndiaye.
Il a une conférence de presse demain.
Suba.
Suba.
Waaw.
Ouais, il doit se prononcer clairement.
Abdoulaye Daouda Diallo njortees dañu sax moom ne soo moytul dana taxawal APR authentique. APRA.
Authentique.
Mooy ña nga xam ne ba dara dul dara. Li ñaan aawa yi ñoom ñëpp seen baaraam yi dafa def nii kamuj nii, ndax bi ñu leen takkalee ñaar ñu naan ba dara dul dara, maa fi nekkoon, maa metti woon, maa daan soq maa. Abdoulaye Daouda Diallo nee na ba dara dul dara ñoo fi nekkoon, muy metti, ñuy soox di rékku ba tey jii tànn jot seen ay jot, ñu ne leen dem leen toog xaar Amadou Ba la ñuy teg, du ñu ko nangu. Nee nañ nag.
Mais ils ont un point commun ñoom ñaar. C'est que c'est des inspecteurs des impôts et domaines.
Waaw, c'est un dénominateur commun.
Et Abdoulaye Daouda Diallo a été sous la direction de Amadou Ba. De même que Mame Boye Diao. Est-ce que ñoom ils n'ont pas eu de problème antérieur?
Waaw.
Damay laajte dong nag.
Parce que nag bi mu nekkee kii premier ministre, bi ñu tegee Amadou Ba premier ministre, ñoom ñëpp dañu waxoon ne coow li mi ngi nekkoon si ñoom ñaar. Moo tax ñu jël kii yóbbu ko ca Conseil économique, waaw.
institution.
Abdoulaye Daouda Diallo, pour ñoom ñaar ñu mën a mbëkkante. Ñaari kuy du nu bokk mbalka.
Daa am ku bëggoon yóbbu moroomam Kédougou.
Kédougou.
Coow Tàmbale.
Kédougou. Yaa ngi wax histoire bi dafa mu nekk nii, kon lii moo waral coow li.
Goulag tropical.
Waaw, fa dëgg.
Ah waaw, mais Kédougou ci la bokk, ils ont droit.
Oui, mais bu objectifé aussi da ci am solo.
Nga tegee ci yoon.
Ah non, affectation kay affectation la. On a besoin aussi d'excellents agents à Kédougou.
Mais am na affectation arbitraire.
Léegi Abdoulaye Daouda Diallo, ngeen may ma ma yeggali.
Ayca.
Abdoulaye Daouda Diallo nee na mi ngi consulter ay nitam. Du ñàkk nag Dina joxe ay nouvelle am fan yi ñu dëgmal.
APR authentique.
Ngir nag soit day andi bébé bu bees tuddee ko APR authentique, wàcc ci terrain bi si li ci def ci weer bi fas kenn dàkk wërsëgam. Am na ci droit. Dinaa ñëw ca la xew sa kër Mbay Fall, lu doy waar, bëggante nekkate am na amour sauvage. Direct News, le choix gagnant du Macky. Nee nañ choix gagnant bi du kenn ku dul kii nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Sud Quotidien daal di say dikk, daanaka ñoom ñëpp nag tey yéenekaay yi dikk nañu si. Jël na Amadou Ba moom président Macky Sall teg ko si jal bi. Aly Ngouille Ndiaye moom nee na jal boobee moo si waroon toog, comme mënu see toog nag day ber daaraam moom it dàkk wërsëgam rek. Lu waay am lu Yàlla def ñu xam ne noonu la. Moom ministre Aly Ngouille Ndiaye na mu ko waxee woon la ko defee. Mame Boye Diao joxe na rendez-vous borom shooting bi, def na shooting bu nice, moom war a préparer ay posteram campagne présidentielle, war ko taf.
Pare na moom, pare na, pare na, pare na caution.
Waaw, moom pare na ba pare.
Caution yëpp tout pare na.
Xamuñu nag ndax après poster yi da koy jël denc ko wala déet.
Caution yëpp tout.
Lu mu ci manti doon dina joxe na rendez-vous ëllëg. Ëllëg la joxe rendez-vous si benn point de presse ngir wax moom it enjeu ak défi ak challenge ba nga xam ne moom mooy xaar kii di Amadou Ba. Nañ waxante dëgg rek, élection locale yi ñoom bu ñu ko ñàkkee wala ñu jàpp ne dañ ko ñàkk, lii moo ko waraloon. Ñu ne diw mooy nekk fii, nga ne waaw ci kaw, si suuf ngay yàq. Ñii nga xam ne au moins Aly Ngouille Ndiaye nee na ànduma ak ñoom, bu fekkee Abdoulaye Daouda Diallo def na pare, ñoom au moins xam nga ne ñii doo yaakaar si ñoom électorat. Mais ñi nga xam ne dañ naan waaw ba pare, waaw je valide, si suuf ñu ne seeni militant dama ne bu kenn voté. Xam nga bari na fekk en politique la ñu ne.
Aly Ngouille Ndiaye xamuluma ko dara de. Mais amaan dafa wóolu boppam loo tax mu sañ a def lu muy def.
Ah kay, Ndiaye la sant.
Ñi ci des ku sa loxo takk wala nga am looy reprocher sa bopp wala ngay njortu ne xamal nañ la di nga toog.
Est-ce que di nga génne? Est-ce que di nga génne?
Déedéet.
Mais Mambay, dafa am loo xamante ne tu l'oublies. Gis nga tous ces gens-là, les Aly Ngouille, les Amadou Abdoulaye Daouda, ils ont commencé à travailler à ça depuis longtemps.
Yàgg nañu ko toog wax xayrul.
Est-ce qu'ils ne savaient même pas que Macky allait choisir Amadou Ba? Est-ce qu'ils ne le savaient pas?
Bu fekkee loolu moom kon ba tey baax na.
Est-ce que
Ah voilà, c'est ça que j'ai dit.
Bu fekkee yàgg nañu liggéey kay, alhamdulilah.
C'est ça. Ouais, ils ont commencé ça depuis.
Bu fekkee yàgg nañu liggéey kay, alhamdulilah.
Depuis longtemps.
Seen avantage la parce que pour
Depuis longtemps.
Macky dafa aay.
élection présidentielle du 5 mois nga koy liggéey de, du 6 mois nga koy liggéey de.
Te APR, avec APR, avec le parrainage des élus, l'APR, Benno peut avoir cinq candidats. Cinq.
Bennoo moom fu mu nekk problème parrainage, xam naa moom pare nañ ñoom nag, il faut ñu lijjanti parrainage.
Parrainage des élus, cinq. Ils peuvent avoir au moins cinq candidats. Et ils auront cinq candidats.
Présidentielle 2024, l'Observateur ne fu mu nekk tapis rouge balisé yoon bi rek, ne ko Amadou jàllal, doxal fu la neex.
Est-ce que
Tapis rouge lañ ko tegal, ne ko yoon baa ngoog, doxal.
est-ce le véritable choix du président? Est-ce le véritable choix du président?
Politique yow, politique il faut nga nekk benn xola, il faut nga mën ay calcul.
Il faut
Moom laa leen wax, nee na politique rek ngay gis parfois il faut nga diviser
Bon.
Voilà, tu régner.
pour mën a gagner après.
Merci Mambay.
Xam nga 1 plus 1 égale 2. Xam nga politique dañ ne ñëpp non, xam nga politique nee nañ ñoom ñëpp addition rek lañ xam, yokk militant, yokk militant, mais parfois da ngay diviser
Billahi.
Dañuy diviser 0,5 bi day
pour mën a yokk.
Mais le choix de Benno à Kolda, c'était Bibi Baldé.
peser.
Et qui a autorisé Mamboy?
Ah.
Merci.
Merci.
Comment Khalifa Sall compte bâtir lan sa stratégie? Jamono joojee Mimi Touré nee na nag Amadou Ba, Amadou Gessuma. Mimi Touré nee na nag Amadou, Amadou gessuma, wuyul ki lay woo moom, ndax ñoom ñaar ñëpp mas nañ nekk ilimaanu jëwriñ.
Guess.
Nee na ko nag mi ngi doog a neex
Waaw, moom léegi lan lay wax moom?
jàkkaarloog moom.
Waaw, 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 elle aussi est là.
Débat d'idées,
Elle aussi est là.
Mais lan lay wax? Non, dama bëgg a xam lan la Mimi Touré di wax.
débat d'idées, ah débat d'idées ko si nekk rek wax.
Lan la fi liggéey quoi en tant que premier ministre.
Waaw, moom mi nekk comptable bilan Macky Sall sañ na taxaw ak Amadou naan ko defoo leen fi lii, waxoo leen fi lii.
Bonne question.
Moom mi ko tëggal kay sampal ko ndënd
Waaye non,
Elle l'a été plus longtemps que lui-même.
kay xëy na du jàkkaarloo ndax xam ne wax débat boobu sax nañ ñëw seen
nañu respecter
Dañ ñëw
TV ñu tëgg ko.
Sénégalais yi, c'est
fii
Non, non, débat bi aussi dafa neex.
ça aussi. Il faut respecter les gens.
Te nëgë nii daaw la fa jóge.
Waaw, lu fa jógee yow parce que def ñu la présidente Assemblée nationale nga bëgg a taxaw fi lay
Yaa juste un an. Un an yi sax des na ay fan.
Dama ne
wax Amadou Ba.
Ah mais attends, mais aussi,
débat boobu daal en tout cas ñun
wax ak tontu de.
on est en politique.
pare nañ ko tëgg ko.
Déedéet, amul.
On est en politique, hein.
Elle est comptable du bilan de Macky. Lu mu mënta wax Amadou moom ma nga ca biir.
Mais ouais, mais bàyyi ko, mais bàyyi ko mu wax.
Ah mais
Waaw, moo ci gën a takk sax.
Loo tax ko bëgg a tere wax?
Waa dama ne yow yaa ñu ne elle est comptable et pourtant mi ngi ci opposition bi, ci biir opposition bi.
waaye ban opposition? Ban
Mais lu tax nga
Est-ce
opposition?
bay mu wax?
vraiment de
Ban
Ah
l'opposition?
opposition?
mi ngi ci biir opposition bi,
Mais est-ce qu'elle
Ma ne la Mimi Touré, Mimi
bokk Yewwi,
est vraiment de l'opposition?
Touré du opposition.
Dafa bokk Yewwi.
Mimi Touré du opposition, du
mi ngi ci ñoom.
Déedéet.
opposition.
Mi ngi ci biir Yewwi.
Waaye doo toog
Ma ne bokkul opposition.
Ah c'est Adé, elle est dans l'opposition.
Du opposition.
lan la Mimi Touré mën nga kaa génn ci opposition bi.
Du opposition. Dama ne la mer ngemb moo ko fa yóbbu.
Ah
Opposition conviction la nga tax.
ñaata yoon la taxaw fii sampal taxaw ki nga xam ne mooy ay Ousmane Sonko.
Non mais Mambay da ngay xaar.
Nëgë nii daaw la génn.
Moom mii
Mi ngi fa woon.
Loolu mooy wax ji.
Ren sax la.
Yow mënoo fa 11 ans nga nekk fa benn 6 mois, 7 mois boo fa génn taxawoo waaj na ko ne jàkk lan nga fay wax.
Day guleet.
Pour waaj a dem
Ah.
Day guleet.
ouverture Assemblée nationale.
Waaw.
Loolu yëpp Sénégalais ci boppam.
Waa léegi yow ñi fës keenee génn, fës keenee dem nag jàkkaarloo askanu Sénégal, lan la ñuy wax?
Ah, luñ dul wax, lan lañuy wax?
Waaw.
Nga ne.
Ñi fës keenee, ñi gedd war a dem jàkkaarloo askanu Sénégal, lan la ñuy wax?
Mais ñooñu ñi gedd am nañ droit ñoom revendiquer bilan Macky Sall parce que fa lañ bokk.
Waa léegi ñoo am nañ droit Dama ne.
Mais Mimi Touré min na taxaw di xaxar bilan Macky Sall laa lay wax.
Non, ñi war a dem, ñi gedd war a dem battre campagne ñi.
Am nañ droit revendiquer bilan Macky Sall.
ñoom dañuy def dañ koy revendiquer, ñoom dañ naan. Kon baax na.
Waaw, ci lañ bokk di.
Aywa.
Aly Ngouille Ndiaye nii nee nañ tëj na buntu bi, tëj palanteer.
Waaw.
Wàcc rideau, nee na leen yéen waa APR foo leen xam dem leen, yéen waa Benno foo leen xam dem leen, sama yoon nekkatul si yéen, damay dem. Aly Ngouille Ndiaye, Ndiaye la sant, dafa am fulla nag.
Aywa.
Alboury Ndiaye, Ndiaye Ndiaye moom ku ñu doon sa maam faw nga def noonu, doo bëgg ku la yeb. Amadou Ba ci Le Soleil en tout cas mooy tànneef ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Ñëw na moom président Macky Sall si lii waral mu tànn ko. Waaw, si lii waral mu tànn ko, ane fu mu ko waxee sax. Laas yéene kaay dikk na si Mamadou Talla, nee na je m'engage à le faire gagner à Kanel et dans la diaspora. Kon moom mi nga xam ne moom Mamadou Talla validé na. Moussa Baldé nee na Amadou Ba le profil du job, Moussa validé na. Kii nga xam ne mooy Mansour Faye, Amadou Ba le choix du président, notre candidat, Mansouro validé na. Kii nga xam ne mooy Aly Ngouille Ndiaye nag validé wul, nee na bokkuma de, boo leen di validé, validé leen, yéen a xam mais man validé wu ma. Mi ngi nii ñaar ñi jekk tagal moom Aminata Touré parce que na jàkkaarloo Amadou Ba. Am na ku nekk Amadou Ba moom li ma si jaaxal, mosuma gis karaw gu weex sa bopp.
Il prend soin de lui.
Xanaa doo màgget. Xanaa xanaa mu ne maître Mbaye Jacques Diop moom ñu doon waxtaan, doo gis karaw gu weex si bopp bi ba ni mu laaxoo.
Il prend soin de lui, aywa.
Ah, day ñuulal wala.
Ah, Amadou Ba, Aminata Touré nee na ko nag, Mimi nee na ko kaay ñu jàkkaarloo boo bëggee rek.
Aywa.
Boo ragul te loolu ragal du ko def. Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba lañu tànn. La conférence des leaders nee nañ ko yow a Aly Ngouille Ndiaye dafa démissionné. Le silence intrigant de Abdoulaye Daouda Diallo. Diouf Sarr moom it fu mu nekk nee na rang yi jub topp na ci rang yi. Waaw, Mame Boye Diao mi ngi joxe rendez-vous, kon yàggatul dara, maanaam suba ngir ñu xam. Waa yoor yoor nee nañ nag tànneef bi, nee nañ tànneef boo def ndama nga sa waaye gàccee nga ca de. Choix bu dangereux pour la continuité.
Très bien.
Choix bi waa yor yor ñoo ko wax, nee nañ choix bi ñu def nii waa ji xamul lu mu def de.
Premier adversaire d'Amadou Ba, c'est
Ñoomi neen ñoom seen biir. Benno joue la carte Amadou Ba. Yéen kaay bi foofu la génne ba tey. Ah, ba tey jaay Amadou Ba tey bari na fi nag.
Aywa.
Le Peuple quotidien fa la dik l'homme providentiel Amadou Ba, ñi nga xam ne ñoom ñoo validé yëpp. Mamadou Talla, le choix d'Amadou Ba est cohérent. Mansour Faye nee na Amadou Ba mooy tànneef président Macky Sall, kon mooy sunu tànneef. Abdoulaye Diouf Sarr nee na mu ngay adhéré. Samuel Sarr validé na. Amadou Mame Diop ba Assemblée nationale validé na. Est-ce que ñoom dañuy peser?
Abdoulaye Diouf Sarr validé na.
Ñoom ñëpp dañoo validé.
Ah, c'est très bien, l'avis de
Ah, bu nag moom patt la maye. Waaw, pattagum pattagum.
Pattagum la.
Aywa.
Le Point Actu nee na Amadou Ba s'impose à Macky Sall. Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne nag daanaka moom rébellion la woote. Ñii nga xam ne ñoo validé, ma limal la ko: Diouf Sarr, Mansour Faye, Abdoulaye Sali Sall, Moïse Sarr, Abdoulaye Dieye, ñoom ñëpp ñu ngay approuvé. Waaye Abdoulaye Daouda Diallo wax Mame Boye Diao nii patt lañ maye, joxonte rendez-vous. Parcelles Assainies ñu woote li nga xam ne moom mooy xumbaay leex mumbaay li, ndax ndam la ñu am. Ndam li du kenn ku dul doomu parcelle bi nga xam ne moom la ñu tànn. Kii nga xam ne nag moo di sa siège APR ba, ñoom ñëpp daanaka tekkaaral la ñu fa nemmeeku, tekkaaral.
Très bien.
Waa
Merci beaucoup.
Abdallah Diop lu mu wax ci lii.
Ma patt la may.
Patt la maye.
Patt la may, patt la may, patt la may. Critique yéen a kaay nee na nag 169 jours moo la dese.
Aywa.
Gàtt na lool nag, mais nag faw nga liggéey, faw nga liggéey.
Très bien. Odial.
Macky wax na li tax mu tànn ko, même tuuti maa la ko ñaan.
Jëlal.
Dikk na.
En tout cas.
Même ma dem ci grand place ak Abdoulaye Sylla bu Ecotra, moom ci boppam dikk na, mi ngi ci l'exclusif, mi ngi ci grand place. Nee na nag wax fa dëgg fi mu nekk ci wàllu politique bi bari na, mais bu ñu fàtte waa Maroc. Waa Maroc gi nga xam ne yittewoo nañu ak ndimbal, mi ngi sàkku ci nguurug Sénégal moom Abdoulaye Sylla ngir mu dikkee renfort waa Maroc. Def naa yeble nañ fa, ñun ay am na ñu fa yebal comme nañ ko defee Turquie. Kon nag ba noppi it moom Abdoulaye Sylla nee na wax fa dëgg faw ñu xoolaat wàllum tabax bi fii ci réewum Sénégal.
Laata lii ah.
Nañuy na état di bàyyi xel bu baax anam bu ñuy tabaxee. Ñaanuñu ko yàlla nag, yàlla bu mu fi am. Mais ñun déjà état ñun dara yëngatuwul te tabax yaa ngi màbb, nit ñaa ngi dee.
Waaw, C50 préférence nationale. Nee na ne état gën a renforcer li nga xam ne mooy contrôle bi, saytu gi jëm ci wàllum tabax bi. Loolu dina ci baax lool, ndax fegu moo gën faju. Moom moo nekk nii, moom la ko wax. Ah, ana Odia?
Ñu may nañ la ko ci antenne bi, mi nga wax.
Odia ngi noonu.